Ok, waaw, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, Choumi TV mu ngi leen di nuyu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère bien que sama vidéo bi fekkaat na leen si jàmm. Mais kon ne encore une fois rek sama gars yi, di leen rappeler pour yéen ñi nga xamante ne door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu bëri sama gars yi, damay ñëw di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais aussi des fois damay waxtaanee série Von Produit, série Xaaliso, série Bété Bété ak aussi série Timis. Waaw, kon képp koo xamante ne li may def intéressé na rek, s'il vous plaît sama gars yi, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, bu ko defee à chaque fois nga jot sama information. Waaw, sama gars yi, ñëw rek ñu waxtaanee waat ko série Xaaliso épisode 56. Ñu ci bëri si yéen gis ngeen lan moo xew guddi ci série bi. Sincèrement, ay surprise yu rëy rëy rëy. Yéen ñëpp seetaan ngeen épisode yi passé, ñaari épisode yi passé, diggante Ndiawar Diagne ak nouveau partenaire am bi. Partenaire am bi moo complot ak soxnaam si. Sûrement xale gaan boobu ak soxna Ndiawar Diagne, ñoom ñaar dañuy génn nekk en vie de couple, soit ay jëkkër ak jabar lañ, mais ay truand lañ wala ñuy ay far rek quoi. Waaw, sunu épisode bi passé nag, gis ngeen ni xale bu jigéen bi dafa échanger contrat yi. Waaw, sûrement léegi Ndiawar Diagne dafa signé contrat bu baaxul bi, mais man j'en suis sûr que ni sëñ Moulay dina ko sauver quoi, Moulay, parce que soo leen fàttali ko sunu épisode bi passé, sëñ Moulay moom moo ko photo, moo photo original bi. Léegi sûrement bu ñu xamee ne njuñ njaaj am na ci, suñ demee ci yoon, sëñ Moulay mën na génne photocopie bi quoi, mën na génne photo buy wane ni que contrat bi lañ ko njëkk woon, mais beneen contrat lañ ko signé. Waaw, mais loolu lépp nag, man li ma leer ba leer mooy bëggeem ak bëgg xaalisam, ñàkk gëm Yàlla moo ko yóbbee, parce que yéen ñëpp gis ngeen ni jëkkëru buri bee passé mi ngi ñëw di ko conseiller pour lépp lu jëm ci loolu, kën bëgg koo xamal ne ko waa ji muy seqal li waa ji trian la, mais Ndiawar Diagne bëggu déglu loolu, parce que moom dafa gëm ni que buri ak jëkkëram dañuy concurrence ak moom. Waaw, mais daal lu ci mënti am daal, xam nañu fu muy mujjee narul neex. Ñu génn foofu noonu, su ma juumul As Diagne depuis boobu ba léegi mi ngi jéem a liggéey tamit ci magasin am, dépôt bi tàkk, mais boobu ba léegi amul suivi. Peut-être xëy na dina am changement d'ici bientôt. Diggante Khadija épisode yi passé génnul feeñu série bi, mais gis ngeen ni mi ngi ci ay difficultés. Waaw, parce que ñooñu noonu mu jëloon recruter leen, def leen ay garde corps, ñoom la fayoon xaalis pour ñu taal dépôt As Diagne bi. Waaw, te guddi yi ñooñu ñu ngi ñëw ci këram, ñu ngi koy chantage, ñu ngi koy laaj xaalis. Ba fu ñuy mujjee dinañ xam li xew quoi. Waaw, ba fu ñuy mujjee. Ñu ñaar fi rek ñu waxtaanee ko. Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi sama gars yi, ne leen am na solo. Ñu ci bëri si yéen gis naa ni yéen a ngi ci, à chaque fois su ma dugalee vidéo da ngeen aimé, da ngeen partagé di film. Choumi TV di leen remercier ci loolu, di leen wax ni sama gars yi aw ma seen fay. Waaw, mi ngi noonu, ñu ñëwaat fi rek ñu waxtaanee ko épisode 56.
Man de sa biir bi jaaxal na ma, xëy rek génn.
Anta, yaa ma gis médecin bi daal, bi ma waxee ni que je suis enceinte ba tey, xam nga déni de grossesse, dès que ma commencé ko def sama xel, le biir bi commencé di pousser nii.
Doy na waa baa xam nga ni nag man nga fi nar a andi.
Nga ni?
Man nii.
Ah, di taal Anta, doy na sëkk say jikko, doyuñu ma. Anta, dëgër nga bopp. Anta, wow le nga. Anta, bari nga histoire. Fuñ la fekk yaa ngi xuloo, tu cherches des nuances. Man bëgg naa sama doom mel noonu man.
Waaw, mais man ci diggante bi li ma jaaxal mooy dëgg la bee passé médecin bi da ko wax ni ko, xaw ma sax ban tur sax la médecin bi tudd, ban terme non, mais il paraît médecin bi da ko wax ne ko que ëmb nga 8 mois, mais durant tous ces 8 mois là sa biir bi dafa duggoon quoi, xale bi mën na dugg comme si c'était ëmb. Mais ci diggante bi ñu ko waxee léegi, kon hormones yi changé na fi nii nu mu gaaw gaaw ba biir bi génn.
Mu lay laaj. Doy na ah na merci.
Loolu de moo nar a am, ndax yow danga maa sonal. Boo ñëwul sama néeg ne fa mbàpp toog, yaa ngi nii teg ma sa tànk yu diis yi nii, teg ci dangaa bëri service. Xoolal li nga ma def nii.
Ah oui, ma te bësal ma sama tànk yi day metti, jàpp si.
Sa caprice yi danga ma siy génnee de. Ay moom.
Man kay Choumi kay li may ragal rek mooy comme que seen jànk bi, man li ma leer ba leer mooy dafa infiltrer kër gi. Fu ñuy mujj, Khadija moo ko yónni pour mu ñëw infiltrer leen, mais est-ce que seen jànk bi du mujjee xamal Khadija ne ko Maty Rose dafa ëmb? Ñun ñëpp xam nañ que Khadija dafa soxor quoi, intérieurement dafa am soxor bu mu jàppal ñii. Léegi sûrement dina jéem a jaar ak ñoom fu mu njëkkoon jaar ak ñoom, parce que gis ngeen ni premier ëmbam bi Khadija moo ko liggéey ba mu tuuru. Mais est-ce que seen jànk bi nga xamante ne ay yëfu connerie rek lay def, est-ce que du Khadija moo ko yónni, bu yëgee ni Maty Rose dafa ëmb dina ko informer quoi?
Mu fan la war a nekk?
Yow sama robe bi lan la?
Waaw, ma ne sama torchon laay wër sànq bi rek, mun naa xam fu mu nekk, gisoo leen ko? Ah, kon noonu la. Maty Rose, naka grossesse bi, ça va? Xoolal ma bébé bu baax.
Waaw, kii moom lu muy raay biiru jàmbur bi?
Kii dafa dof wala lan moo ko dal? Jigéen bu ëmb ngay raay biiram, yow dalaa xam xamaanu la. Surtout aussi réew mu mel ni Sénégal nga xamante ne lépp ci mystique la nit ñi di dox. Ki ëmb toog jàpp ñàmburam nga naan da ngay raay biiram. Man
Waa kii feebaru.
Sama biir bii muy laal pour lan la?
Yaa kii
Madame Sike. Waaw, mais waa naka mu?
Waaw, sama waa ji dama daa.
Est-ce que Khadija yónni ko def loo ko ay affaire mystique tamit? Khadija dafa mystique de. Bii de bu deewee moom, bii doom bii moom bu delloo moom, non billaay, kon ma xam ne Khadija moo gën a soxor ci bépp série bi mu mës a seetaan. Képp ku mës a incarné benn rôle bu soxor, Khadija moo gën a bon. Bu dee day teg ay pexe pour reyaat jàmbur bi.
Maa la raw lu bari.
Waaye yaa ngi am jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Eh Amar. Le futur papa. War na nga fàtte de. Kenn mës ta gis lii.
Waa ci la ne.
Waaye naa di sant.
Yaa ngi kon.
Maa ngi sant bu baax.
Naka gale bi?
Sant kay.
Am nga jàmm?
Sant bu baax kay. Lépp a ngi nice. Mais mbaa li ñu waxante woon fàtte woo ko?
Lan la noonu?
Ah, am na lu ñu waxtaane woon ba rek yow de. Bu fi nekk sax di jéem a trahir. Bat leen bu ndaw.
Eh, déglu ma fii. Man wax yooyu waxuma ko. Man fi mu toll, xam nga lan moom intéresse man? Sama doom judd si jàmm, nekk ci bonne santé, moom ak yaayam. Loolu moo ma ñoraa.
Non, yow loolu bul kerente dara. Yow Yàlla da lay fay sa xol. Incha Allah ni nga ko bëggee noonu lay amee. Mais nag li ci ëpp solo mooy Maty Rose di dëbb fee ci biir waañ bi. Ma nekk ak sama turandoo, mu naan bat leen mu ndaw foo nekk, ma naan ko mu ngi nii ci turandoo. Loolu xanaa dama ko soxore Omar, dañ waxante dëgg.
Waaw, mais sincèrement nag dëgg la gars yi nga, mais je ne pense pas que tu es trop bien placé pour mu tuddee la doomam ji. Ah waaw, déjà musul am doom te ah Diagne, gis ngeen ne instant yi benn doom rek la amoon à part Omar Diagne, muy nu mu tuddati waaye muy mu doon Jaja da Jaja génn naa àdduna, kon Omar rek la am. Su dee doom bu góor, j'en suis sûr que ni papaam la koy tuddee quoi. Man loolu j'en suis sûr, mais fu ñuy mujjee.
Kii fa torox.
Kon Asi, waa kër gi yëpp xam nañ ni mu mel. Kon sama yaay doo nga yëgul ni Asi mel.
Sama sixième sens daal, kii am na lien ak sama yaay.
Loolu moom musuma ko njoxt mi. Lan moo tax nga wax loolu? Pourquoi tu penses ça?
Sama yaay dafa capable. C'est l'autre jour Mati bi ma fa demee, daf maa wax loo xamante ne dafa jaxase sama bopp bi, te Asi mi chaque jour day bëgg may dégganteeg sama yaay.
Sa yaay tenace na, mais là moom franchement ah.
Pour dire vrai, li dal sam papa ji sax génneew ma ko ci.
Anta, sa yaay nag xanaa néegeewul noonu, xanaa sañu ta àgg foofu nag.
Lay Khadija Cissé dama koo xam, moo ma jur de, waaye dama koo xam ba jeexal ko.
Ah, baax na, mais par contre xemes bi nekk ci kër gi moom am naa plan.
Ngay soble.
Am naa plan, danga may topp nii wala?
Mais instant yi sincèrement sama xel mi ngi commencé ñaaw quoi ci seen jànk bi, parce que jànk bi ñëw di seet torchon, mais loolu c'est vraiment étrange, am meegul sens quoi. Ñëw fekk ay nit yu toog nga naan sama torchon laay wër, sama torchon laay, ba pare laar biiru jàmbur dem. Mais jànk bi est-ce que tamit deful affaire mystique? Xale bu jigéen bii tamit lu ñàkk fayda la doon seet noonu de, lu ñàkk fayda torchon. Mais torchon nu nga ko mën a ñàkk ba mbon koo ñàkk ci biir salle bi, ñëw naan sama torchon laay seet, laal nit ñi seen biir. Ah, yéen ñi seeraan de, bu ngeen déggee ne xale bi dee na wala ñàkk na doomam rek, bett de. Situation bi c'est vraiment étrange, mais sama xel mi ngi ciy door a togg. Avant séance bi déglu fi.
Non, wat leen, bul wax loolu. Kaay ma wax la, man xam naa la, xam naa ni Jaja moo nekk sa xel mi ba tey, mais loolu teg ko nele te xam ni kooku Yàlla weddi na, kii bëgg na la, demal nga takk ko. Su ko defee dina la mën a fàtte loolu baree bari.
Ah non, mais Omar, affaire sëy nag ak affaire yooyu nekkul lu ñuy forcer quoi. Te xam nga àq dafa sew, te am na lu bëri loo xamante nii teewul nag man ak moom dañuy déggante naay sax, dara ñaawul. Buy nekk aéroport, buy ñëw Sénégal fi, daf may woo bat leen foo nekk. Yenn saa yi ma daje moom croisement Cambérène, yenn saa yi maa koy fekk ba aéroport jël ko. Waaw, man ak moom dara ñaawul quoi, mais affaire sëy moo nekk loo xamante ni Omar yaa ma gën a xam quoi.
Yaa ngi nekk ay gaayan te yow xanaa bëgg ko.
Non, man ak moom nice.
Waaw, mais nice que jigéen boo ko bëggee da nga koy takk, te booy bi mu ngi ci xam nga loxo mu ngi ci sos.
Mais ça lu jot yomb.
Génn ci yenn bagages yi, demal nga takk booy bi nga stable. Loolu mooy dëgg kat, loolu laa lay digal.
Man de duma ko digal loolu de, man Choumi duma ko digal loolu, parce que xale bu jigéen bi déjà jikko bu ma gis mu yor gi nga bis boo duggee ci sëy bi ba xale bu jigéen bi yóbbu la Amérique, Te fii dëkk yi fii jigéen ñi dañu am baat si seen jëkkër yi. Fii ni ñuy sëyee bokkul ak ni ñuy sëyee Sénégal de. Xam nga Sénégal seen jigéen ñi dañuy ñu si bëri si ñëpp, ce sont des femmes soumises. Mais fii bu ñu ñëwee ba fii, yow ak ñoom yéen a yam ay droit, bu ñu la ëppalewul ay droit ci réew mi. You feel me? Parce que dañoo xam ne lu ci bëri, surtout bu ngeen sëyee yéen ñaar, divorce am, ngeen amoon doom, mais avantage bu bëri lay am. Xale bu jigéen bu ko neexee sax dootul liggéey, yow yaay gérer lépp. Bi ci njëkk mooy su ngeen divorcé, dafa am lu bare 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 loo xam da koy jël ci yow ci pourcentage sa xaalis. Su ñu génnee foofu, kër bi ngeen dëkkoon yéen ñaar, kër gi mën na teg ay pexeem ba teg ci loxoom, te kër gi yow yaa ci sonnoon. Bu ñu génnee foofu, say doom, chaque weer day toppatoo xale yi, dafa am lu mu leen di yónnee, daf leen di fay xaalis ba ñuy am 21 ans, xaw ma 18 ans. You feel me? Loolu lépp ce sont des avantages. Moo tax moodu moodu yu bëri bëggatuñu takk seen jabar di leen indi fii bitim réew fii. Kii xale bu jigéen bii ma gis ak caprice am yi, boo dof dof loo ba ni da nga koy maree ba mu yóbbal Amérique, di nga ko rëccu de. Kii jigéen bu jigéen
Lu jot yomb, yow yaa ngi nii bi waree takk mati te dafa jot rek affaire bi bal ma tàkk.
Waaw, man damaa def yitte.
Waaw, mais garaawul.
Da ngay Yàlla bay sa tool, da ngay def Loo nga foog ci gaa wax nga bu sa fukki yi bu juróome at yi dem, di nga xam di nga ne Awa Diagne waxoon na ma.
Yow ñaanal ma rek, yow ñaanal ma rek. Ok, balaa boobu léppay sotti.
Waaw, baax na, bàyyi ma dugg ci.
Waaw, mais dara.
Bul ci dugg, bul ci sa
Waa, gaawal ñibbisi nag, gaawal ñibbisi, dama laa namm. Yow baax na, y a pas de souci, ñu déggoo incha Allah. Ciao ciao, bu jaaxle, bye.
Mon amour, ça va?
Waa, ni ngi may nuyoowee tey.
Walla.
Ñoo ci dugg seen ak olof de, fan la lijjantee xaalis.
Ku la nuyul kay siga bu ko fay. Walla.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Man maa ngi lay woo téléphone depuis sànq ba léegi jëloo, lan moo xew?
Dafa am ci lu ma nekkoon, damaa nekkoon ci sama bopp.
Waa, dafa am benn nouvelle bu neex bu ma la bëggoon jox, looloo tax ma la doon woo sax. Waaw, Birane wax naa ak moom, moom moo defoon erreur rek, defaraat na chèque bi léegi, bu subaa incha Allah di nga ko mën a dem jëli.
Xam nga lu ma leen di xamal, man duma seen morom. Dégg nga lu ma leen wax? Yéen seen famille da ngeen ma bëgg a yeb, te duma seen morom. Yéen ay baadoo la ngeen, seen famille ci boppam ay baadoo la ngeen.
Mais lu tax ngay wax loolu?
Teel.
Lii lan la?
5 millions yi nga ma abaloon mi ngi noonu.
Béy de, lu tax nga joxaat ma?
Ma ne la 5 millions yi nga ma abaloon mi ngi noonu. Un point, jeex na.
Waaw, léegi sûrement xam na ni ndigg bi dafa bëri ay stratégie. Léegi mën na ko jéem a chantage pour jéem ko xamal ne ko sama sëy, sama diggante ak yow jeex na. Léegi loolu ay gën a confirmer xaalis bi mu bëgg a récupérer fële. Lii lépp c'est des stratégies quoi, parce que lii mooy problème bi, lii mooy problème bi. Nit kuy sëy ak nit te yow gëme woo ni kii vous êtes en couple. Lii mooy problème bi. Xale bu jigéen bi, elle est désespérée. Léegi sûrement nigg bi xam na point faible am, dafa jël xaalis bi jox ko pour jéem a am ay genre game yu muy jéem a dawal ci bopp xale bi quoi, pour xale bu jigéen bi gëm ni que man sama sëy mi ngi waaj a tas. Léegi su ko defee am na nu muy demee sax ñu proposer ko sax lu ëpp 10 millions.
Ah, Thierno.
Modou.
Noo def waay?
Maa ngi fi rek.
Yegg si yow sax.
Alhamdulilah.
Yegg si. Thierno, yow da ngaa mel ne ku nekkoon ci yoon.
Waaw, moom de aw ma benn jot, dama war a dem liggéey.
Waaw.
Ndax ñi nga may xaar.
Dama bëggoon nga may ma 5 minute rek ci sa jot, ma ñu ma am lu ñu waxtaan.
Modou, bu dee mbiri Soxna Jaañ mu réew mi moo tax nga may yàq sama liggéey, man aw ma jot bu may yàq fenn. Dafa am ay yitte yu may doxi te dama koy doxi, ndax kii mënul wax bu nee ñoxor njaay cere ji saf na laalo, balaa ñuy diw laalo ja mu jël ay bagaasam génn.
Du yoon. Thierno, kii duma ko far ci lenn, moom xam na loolu. Te ba mu ñëwee ca kër ga it, man ak Aas liñ ko wax dégg na ko. Aas nag faru ko ci lenn, ndax ba mu yegsee leen ko doo fi toog, jógal. Ni ma àndal ak moom, soo demee waxtaan ak Thierno, may ma rek ñu waxtaane ko rek, nga waxtaane rek.
Modou, kii man samay doom ay mag lan. Buñ demee ba seen xel nekk ci ñu jëlaat seen yaay delloo ma ko, ñuy waxtaan ci loolu. Ah, ma rafetlu ko loolu, moom lan la war a def? Da ko war a rafetlu.
Ankay.
Tax ma koy Rafetlu ma ko dara.
Waaye ah, doo ko rafetlu. Looloo tax nga jël sa bagage dem.
Waaw, tax ma koy rafetlu, dama rafetlu wujju.
Soxna Diagne.
Damay rafetlu wujju nag laa wax. Rafetlu wujju.
Du noppee.
Rafetlu wujju mel ne sama xarit la wala.
Loolu nag moo tax mu jël ay bagage am dem. Lenn nag laa ko bëgg a xamal: kii takkuma, maa ko takk. Kii yilifuma, maa ko yilif. Nekkuma fi di takk jabar di ko tàggu mel ni kuy tàggu sama yaay.
Waaw, bu fekkee loolu taxoon nag mu jël ay bagages, bàyyi ko mu dem, xam ni décision boobu doo ci dellu ginnaaw, doo ci dellu ginnaaw mukk.
Thierno, li nga wax yëpp dëgg la. Kii a ñàkk jom. Kii moo amul rasu. Yow te nga téye sa làmmiñ, jëkkër dañ koy tarbiyu. Kii du sa moroom, sa sang la.
Yow bii di yow 5 millions yi, ça n'a rien à voir ak 10 millions yi di. Birane defaraat na chèque bi, boo ko jëlee nga boolewaat ko mu nekkaat 15.
Du ma téye 5 mille.
Erreur la woon kese, dafa jar ngay gedd yow tamit.
Siga, du ma téye 5 millions yi di ko dugal ci leneen. Man soxlawuma 5 millions, 15 millions laa soxla woon. Téye leen seen xaalis te man damaa soxlaatul. Birane nee ko 10 millions yooyu soxlaatuma ko.
Waa defaraat na.
Yéen da ngeen maa bëgg a yeb te man duma ko nangu. Man kenn musumaa yeb. Sénégal bi benn maala laa fi nangu, maala mag point. Benn maala mag laa fi nangu Sénégal gii.
Waaw béy di nag yow tamit bul wax loolu, yow tamit erreur la woon kese.
Xam nga wax ji lan la? Du jox naa, delloo naa leen seen xaalis. Maa ngi yëg préparé sama ay bagage, takk lu ma fi am, dem sama yoon.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. C'est une stratégie quoi. Lii lépp stratégie la. Waa ji c'est un truand, parce que tout simplement xam nañu xale bu jigéen bi dafa désespéré. Xale bu jigéen bi ñaa doon ngeen ko dégg fii mu toog naan ay man béy bu ma bàyyee dootuma am jëkkër parce que dama am lu ma àndal, benn góor du ma bëgg takk. Léegi sûrement moom dafa gëm ni bu xasee ba génn ci néegu sëy bi, ci célibataire bi la nar dee rek. Wax naa leen ko léegi, nee naa leen waa ji bu fu ñu mujjee da koy chantage. Jëlul 5 millions yi delloo ko ko pour ñàkk ko de, déedéet. Fii laa leen ko wax léegi, ne leen ba ko delloo 5 millions yi, di ngeen ko dégg mu ne ko man dama dem, damay génn ci sëy bi. Léegi su ko defee xale bu jigéen bi dina teg lépp lu mu mën ba ne damay dolli xaalis bi def ko 20 millions.
Parce que kër gi kenn respecté wu ma.
Day soob rek.
Dëgg la.
Day soob.
Li may wax xam nga ko. Kër gi kenn respecté wu ma.
Ay jugal fii, yow yaa respecté wu
Ay booy yu ndaw di taxaw sama kanam di ma wax lu ko neex, ah, ay jigéen di ma fekk ci ay kii, mais man damaa mérité loolu man.
Mais man duma la def loolu béy di, yow xam nga loolu.
Yaa ko seetaan, loo bañoon ñu def ma ko du am, yaa ko seetaan.
Waaw yow bro, kenn defu la dara. Yow góoru mba ankat nga. Mës naa ko wax fii ne gis ngeen ni mu amee ci jigéen ñi, ni mu amee Sénégal jigéen ñu mën a mbaraan, noonu la amee ci góor ñi. Kii ci genre góor yooyu la bokk.
Seetaan ay Birane di ma jox ay chèque sans provision. Yow yaa ko seet, lépp yow la. Loolu moom na la le.
Kon man chèque bi mën nañ ko def sama tur, après man ma dem jëli ji ko.
Loolu yaa xam loolu.
Ma boole koog cinq yi.
Loolu yaa xam, loolu sa problème la man.
Ay bis boo duggee ci loolu, bis boo duggee ci loolu, xale bu jigéen bi dina garaaw de. Chèque bi ñu def ko sa tur, léegi sûrement loolu yoon bu leer lay doon pour mu sàcc xaalis bi, parce que yow chèque bi boo demee banque di ko retirer, sa carte d'identité lay wan, sa carte d'identité lay laaj. Léegi sûrement moom soo retiré xaalis bi jox ko ko, moom mën na daw ak xaalis bi wala mu ne kenn lebalu ko dara parce que tur nekku ci. Bul sax dugg ci loolu de, bul def chèque bi sa tur. Kii c'est un truand. Nga naan ma def chèque bi sama tur. Sincèrement, tu es vraiment désespéré en siga, yow désespéré nga trop.
Yow kii ni ma annoncé takk gi noonu, war nañ ko annoncé noonu, war dama ko annoncé noonu. Yow da ngay xëy rek annoncé ko nit ki nii. Lu tax moom préparé wu ma sax ni ma dama lay kii, mu jox ma signal sax man ma xam sax. Mais temps yii yëpp man xalaatuma fenn, man musuma njort fenn soxna kii mi ngi xalaat loolu.
Yow waxi xale rek nga fi wax naan ay dooma signalé, mel na kuy jàdd. Kii day jubal jàddut, bay sunu jàmm.
Dama ne jigéen bu ñuy takkal wujju la da ngay ni bu ñu réagir rek ngay réagir, kuñ fi takkal wujju nii rek ngay def.
Gis nga nag Modou, xam nga kii lu ko rey? Dafa yaakaar damaa ñàkk fulla ci kanamam ndax pecc yeeg way yeeg yooyu bëgg mu kontaan la rek. Waaye boo yaakaar ne damaa ñàkk fayda man meng mor, ah, yaa koy yàq nag.
Mi ngi noonu depuis le début. Lii yëpp ñu mosoon naa ñu wax ko ci début bi. Nee naa jigéen boo koy tàmmal da nga koy tàmmal luy wëy. Gis nga jigéen c'est un être boo xam te ne xelam xawul gudd. Jigéen dafa xaw a gàtt xel. Yi mi su ñëwee tey laaj ma laaj la centimètre nga jox ko ko, bu subaa toogal xaar, kilomètre lay jël si. Ok, jigéen su la laajee tey centimètre, bu subaa kilomètre lay jël si. Depuis début bi magum jëmm bu toog tiim xale bu ndaw bi mu lay lëmbaloo ci biir néeg, ngay lëmbal naan ay da ngay jaay jonge. Déedéet, loolu du jonge de, ñàkk fayda la, ñàkk fayda la. Sa jabar mën ngeen kaf, mën ngeen ree, mais am na foo xam te ne mënoon fa yegg ñaar. Ñu jóge foofu, yow xale bu jigéen bi déjà jëkkëram bu truand boobu mi ngi ñëw jël xalal jàmbur sàcc ko dem yoonam, bàyyi ko bor bi. Yow nga war a ñëw fay bor bi, boru 10 millions. Ñu génn foofu noonu, xale bu jigéen ba nga ko takkee sax yàggul, nga téye si loxoom naan da ngay dem jëndi kër di ko ci dugal. Yow kii xamoo jikkoom, xamoo lenn ci moom. Léegi loolu lépp nga doon yaakaar ci moom, dem nga ba ci biir gisoo ko, jikkoom neexatu la, xam nga ni mënu la jox doom parce que tout simplement taar nga ko takkee, da nga koo xool xemmeem ko rek takk ko. Musoo jël sa temps, musoo jël sa temps gëstu ko.
Léegi tey yaa ngi nii bëgg nga génn ci sëy bi, mënatoo cee génne, parce que kii ma gis nii, kii ay coow nii rek, mais du ma sa génn ci sëy bi. Ifel mi day coow nii rek, surtout góor ñi bu ñu yëgee situation bi, ñu ci bëri si ñoom ñu ko bëgg a takk, mais tey dugg nga ci mariage bi, mënatoo cee génn.
Ba mel ni naanaa nii.
Ko yow soxna Diagne, li ngay def nii dara ñoru la ci. Toogal fii nga sëy sa sëy, da nga doon génn.
Man du ma.
Da nga doon génn.
Dama doon damay liggéey, damay liggéey.
Toogal fii nga sëy sa sëy bi. Te na nga fexe nag ba Thierno mi bu ma woowati téléphone.
Woo, eh.
Naan ma c'est-à-dire war dugg na fi génn.
Woo ma la de, moom moo la woo. Kër gi nag benn mbir laa bëgg yëgal mu xam ko tey. Muut la waa mbaa moot. Muut mbala moot.
Ñàkk fayda ba ne ci biir. Acca.
Maa gis lu Ci sam nalaar nga jël say bagage mais.
Dafa ñàkk fayda.
Yow fulla bi bu yàgg nga ko waroon wane, Thierno, yàgg nga waroon wane fulla bi. Booy jigéen dafa am ay jikko. Ok, jigéen boo demee ba perdre sa masculine frame, boo demee ba perdre, dégg nga maam, sa énergie bu masculin bu nekk ci yow, kooku dootu la mën a respecté ci àdduna. Te góor ñi bëri loolu mooy seen problème, dañuy foo ni bu ñu wàccee, bu ñu defee yenn affaire yi, loolu jonge la wala wan sa jabar yi da nga ko bëgg. Sa jabar mën nga ko wan da nga koo bëgg, te am na yoo xam ne doo ko def. Mais soo xasee ba yegg faak moom rek, daay respect bi day dañ. Eh, vous êtes trop confortable avec les femmes, bro.
Daal dimbali leen ko. Ñu jiit leen mu mel ni ay daal doon dañoo soo ko rek mu jaay.
Avant séquence bi.
Mais sa responsabilité yow yaa ko mën a jël sa bopp. Bii mi dafa jar nga nekk ci état bi nga nekk ni.
Fatima, du dara, c'est juste que problème la rek comme couple yëpp niñ koy amee, mais du dara.
Je suis pas d'accord, bàjjen. Man duma xale te dofuma. Man xam naa problème couple bu normal. Lii nii du problème yooyu yëpp. Yow fi nga nekk nii, Bédi mi nekkul foofu sax. En fait moom buggu la, daf lay utiliser intérêt am kase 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 moo ko bàyyi ci yow.
Fatima, yaa ngi commencé wax ay waxu Pa Modou de. Wax yi du yow de, bàyyil yooyu noonu ngay gëm.
Te sincèrement man su mi dama gis ni sax que début bi, début mooy première fois bi ko Béydi njëkkee gis, soo leen xoolee réaction Béydi sax di nga xam ni que sentiroon na ko quoi, sentiroon na ko, parce que début bi lu Yàlla bëgg, lu Yàlla mën a wax dëgg rek, bay xamul woon ni que kii mi ngi ak benn frère bu am xaalis. Te aussi Béydi mësul woon xam ni que xale bu jigéen bi daa amul wàndal. Mais ba mu duggee ci biir néegu sëy bi, première fois ba mu duggee ci biir néegu sëy bi ba découvrir ne Birane mii dafa am xaaj te dof la boo xamante ne du xalaat, mu proposé ko ñëwal, ñëwal dëkk ci kër gi, loo bëgg ma defal la ko. Foofu la ne mais lii bunt la pour man. Ba pare mu wëlbatiku di sëy xale bu jigéen bi, mu xam ne xale bu jigéen bi dafa am rab bu mu àndal, mu xam ni kii benn góor du ko takk la, lu ma waral bopp ba tey mënul am jëkkër, mënul am doom. Mais début bi Béydi mësul woon sóoraale lii de. Béydi dafa xool xale bu jigéen bi, sentir ko début bi, mais dafa dem ba ci biir def ko relation intérêt boppam.
Léegi soo gisee ma ko doon jàppale, c'est juste parce que ay conteneur am dafa waroon a génn, mënul génn, mu waroon dellu Italie, mënatul dellu, ay yëfam bloqué wu. Donc c'est normal man ma jàppale ko, loolu kese la. Problème yi nag bon mënul ñàkk.
Bédi xaw ma dalaa liggéey, xaw ma yow li ngay wax nii sax tayatoo ko. Xoola yow sacrifice yi ngay def, xoola li ngay xalaat ci moom yëpp, moom xalaatu ko ci yow. Erreur bu ndaw ngay def mu indi la problème, di nekk di la wax du n'importe comment. Mi ngi la bàyyi ngay jooy, bu fekkee bëggoon na la dina la bàyyi nga jooy. Yow bàjjen, ubbil say bët nga xool bu baax li ma lay wax. Dama bëgg nga jël say responsabilité te xam ne ku la bëgg du def lii.
Sincèrement.
Mais Fatima, lan nga bëgg ma def instant bi?
Wax naa la ko bàjjen, mooy nga ubbi say bët, nga jël say responsabilité, nga woowaat ko comme moom ni mu fi ñëwee léegi nii, nga woo ko mu ñëw toog. Bu nu mënul dem ngeen arrêté ko mu jeex, nga bañ a continuer di souffrir. Yow yaa nekk di souffrir, moom souffrirul. Bu soxlaa xaalis mu ñëw di la sonal pour lan, au nom de quoi?
Sincèrement.
Xam buñ ko boolee mu nekk xam-xam. Kay jox ma li nga am, ma jox la li.
Jéem a xool fii publicité la, mais en même temps tamit séquence la quoi, parce que léegi Boury mun naa ne moom moo détenir pourcentage bi ci entreprise bi yëpp. Ah léegi mun naa ne je peux dire même que ni moom mooy patron bi léegi. Je veux dire que ni moom mooy patron King Paint quoi léegi. Ak aussi fi mu jaar ak Ndiawar Diagne yëpp, man damaa mujjee waaru sax.
Waaw, mais lii tamit waxoon naa leen ngeen chargé ko silk finish bi, waxoon naa leen ngeen jël si 300 somme. Ak man sama client yi du ma bëgg ñu xaar yéen tamit nag, def leen lu gaaw. Ah, da ngeen xaw a yéex trop ci ma loolu. Chargé leen ko léegi comme ça ngeen yóbbu ko village.
Boy Bajo.
Léegi elle est devenue une patronne là, léegi elle est devenue une patronne. Waaw, ñu jéem a déglu fii ba xam fii digganteem ak jëkkëru Ndey Tuuti bi.
C'est bon. Mais par contre man Aqua Terminator bi dafa war a dem Sédhiou. Donc du coup camion boobu lay préparé.
D'accord, vas-y, man maa ngi ci chargement monsieur Ndouri. Vas-y.
I would definitely recommend TurboTax.
Ah oui, sûrement ba fu ñuy mujjee, Ndiawar Diagne day mujjee perte, moom mooy mujjee réussir. Ah, foofu rek lay mujjee. Su fekkente ne Ndiawar Diagne perte rek, ñaari doomu aadama ñoo ko sauvé: jëkkëru yaayam jooju sëñ Moulay wala jëkkëru buri mii. Ñu añ ñooñu rek ñoo ko mën a sauver instant situation bi, keneen mënu ko sauver. Yeah, man instant yi keneen mënu sauver waa ji man. God damn. Déglu fii.
Tey damaa décidé pour wax la dëgg, du ma fi nekk di jooy sax, mais dama bëgg nga fomp sa rongoñ, nga déglu ma. Li nga nekk di def nii mooy dépendance. Yow da nga jàpp ne bu dul Bédi yow doo dund, alors que du loolu. Noo mën a noo war a mel, mel nga ko, am nga yërmande, bëgg nga ko. Moom su fekkee nekkul nit, yow nga nekk nit.
Oui, kan moom may accepté ak sama feebar.
Ba jen moom mi moom fan la la gisee ba takk la?
Fatima, su ma tanewul du ma am jàmm.
Mais da ngay tane bu nekk di jooy, parce que boo nekkee di jooy topp Bédi mi, da ngay gën a dof dem. Loolu nga war a arrêté. Man bi may egsee, bi ma jugee France ñëw ba tey, maa ngi observé di xool, topp ma ko pas Modou de, man maa xoolal sama bopp di gis. Fekkee naa mu lay yuuxu fii di la wax ci n'importe quoi. Léegi nii fii la jóge tamit di la wax lu ko neex. Kon yow boo bëggul gis, après kan mooy gis à ta place? Bàjjen, bàjjen tamit am na loo xam ne yow yaa ko mën a defal sa bopp, man mënuma la ko defal.
Bilaay dama sonn.
Waaw, te man fi mi li ma ci jaaxal sax mooy amul benn feebar bu ñu mënul faj sëñ bi. Loolu feebar yëfu seytaane la rek. Seytaane moom ku ne xam na ne mën nañ ko dàq sax mu dem, mën nañ ko faj quoi. Mais c'est que genre feebar yi, genre feebaru rab ak yenn xeet yi, bis bu yàggee ak yow, pour nga génn ko ci sa dund mooy problème bi. Parce que tellement day jaxasoo ak yow depuis des années, day jàpp ni que moom dafa bokk ci yow. Kooku pour nga génne ko sa vie à 100 %, sera difficile, mais mën na nekk nag, mën na nekk, mais xeex bu méttee méttee lay doon. Mi ngi mel ni tey jii genre rab yi nga xamante ne rabu tuur la, dégg naa rabu tuur yi nga xamante ne seen ay maam nga koy jëlee, loolu moo gën a naqaree faj sax ci àdduna. Gis nga jinne bu la dugg nii, jinne bu la dugg mën nga ko génne mu dem facilement, mais rabu tuur boo xamante ni ay maam nga ko jëlee, loolu kenn mënu ko faj. Parce que say maam sa boppam, say maam ñoom ñoo la ko teg, say maam ñoom ñoo signé woon ay pacte ak ay seytaane. Léegi pacte yooyu noonu yéen respecté woo leen ko, jinne yi duñ dem fenn. Loo leen mënti def solution boo leen dem mënoo leen faj. Bu fekkente ne rabu tuur la moom doo mës a wér, mais bu fekkente ne comme rab nii la rek, seytaane bu la dugg nii topp la, waaye mën nga ko dàq, mën na dem.
Bonheur rek laa bëggoon ak sëy te Yàlla rek tax.
Jox ma solo. Xool ma.
Seytaane rabu tuur kay.
Dama bëgg nga xam ne xoolal, man saa yoo gëstoo di nga ma gis sa wet. Pa Modou mi ngi fi, sama papa mi ngi fi. Dama bëgg nga woowaat Bédi léegi, nga fomp say rongoñ, won ko ni tu es brave et tu es une guerrière. Nga woo ko, nga wax ko say dëgg. Jigéen da ngay am fulla te sëy ñaara koy def. Yow mënoo sëy, moom sëyu te moom mooy góor. Xool ma, bul jàpp ni que yow bu dul Bédi du nekk keneen. Yaa ngi may dégg bu baax. Ku gën Bédi ngay am. Yow Bédi mérité wu la sax.
Waaye léegi sama gars yi jamaa séquence bi.
Waaw, sëñ bi daaw na ngeen def.
Waaw Seck.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Alhamdulilah. Ah, kii sama doom la, Fatima.
Waaw, si si si, mademoiselle Seck moom xamante ne mës na fi ñëw. Mais ça fait très longtemps depuis la dernière fois.
C'est vrai que.
Naka nga def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Birane, ça va? Man xaw ma ne sax ñëwaat nga.
Waaw, maa ngi fi, ñëwaat naa, sant Waaw, dañ la soxla woon ndax damaa xawoon a jaaxle fan yi.
Alhamdulilah. Da ngeen ma soxla woon.
Benn samay compte yi ma am ci banque bi, dama fee yabal sama goro defal ko ab set set ci boppam, waaye dañ maa xamal ne sama compte googu noonu amul xaalis. Loolu jaaxal ma, ma ne naa ñëw la leeral.
Mais loolu naka la mën a nekkee? Sûrement ça doit être une erreur. Bon, dinaa ko vérifier, je vais vérifier ça.
Compte boobu ma ko defelee set, compte bloqué la woon. Am naa fi compte bloqué. Boo xoolee sa dossier yi da nga gis compte gi ma lay wax. Compte googu la ma ca def xam naa ko. Mel leen ñoo ca nekk bëri na lool, te lañ ko doon laaj ci sec bi lan na ci compte gi ko ëpp.
Mais moom laa lay wax ni loolu mënul nekk. Sûrement erreur la.
D'accord, donc moi je préfère.
Kii nigga bi jubul, kii du nit ku jub. Sûrement kii dafa bokk, il fait partie des genres banquiers yi nga xamante ne dañuy dugg ci système bi quoi, dañuy njuuj ndaaj système banquier pour enrichir ci xaalisu client yi. Waaw, ñu ci bëri si yéen soo leen fàttalikoo début bi, problème mu Buri bi, Buri Fall, problème bi fi amoon, affaire de papier, moom moo fa modifié woon ay affaire am, jëkkëru Buri bee ko dimbali rek. Mais sinon waa ji da ko naroon teg pression, ruiné ko, da ko naroon teg pression, ruiné ko ci problème 300 millions.
Waa ji c'est un truand de. Est-ce que du moom moo njuuj njaaj compte jàmbur bi?
Defal ñu ko léegi, nga tiiral ñu relevé bi. Comme ça ñu xam li nekk ci compte bi.
Waaw.
Je pense que c'est mieux.
Est-ce que du ma leen jox rendez-vous ngeen ñëwaat fii?
Mais loolu c'est une question de.
Rendez-vous pour lan? Saa waay, même bu fekkente ne ngay def online banking sax, bu fekkente ne banque en ligne ngay def, dama ni ci biir système bancaire bi en ligne mën nga vérifier sa transaction yi nga defoon 5 ans ci ginnaaw. Kii c'est un sàcc, kii c'est un vrai voleur. Pourquoi nga bëgg leen jox rendez-vous neen dem? Parce que sûrement daf leen bëgg jox rendez-vous léegi, bu ko defee mu am ay affaire yu mu modifier ci saa si. Sûrement loolu la bëgg def. Relevé bancaire, lan nga ciy joxe rendez-vous? Dugal ci ordinateur bi nga connecté wu, dugal mot de passe bi, dugg ci compte bancaire waa ji, xool transaction yi. Loolu kay c'est vraiment facile, mais pourquoi nga bëgg leen jox rendez-vous ba suba?
Ñun mën nañ xaar nga tiiral ñu ko, comme ça ñu dem.
Sincèrement, mais.
Réseau bi normal, non, mais je vais vérifier en ligne.
Ñaan réseau bi normal, yow sàcc nga rek.
Ban la ci sa compte yi? Parce que yow da ngaa bëri compte fii.
Compte bi commencé 06 terminé 27. Waaw, am carte gaa ngi nii.
Ay Birane.
Ah d'accord. Voilà, on y est. Birane Seck.
Waaw.
Comment est-ce possible? Le compte est de 0 franc.
Lu xew ndaw?
Bon. Là, je vois que le compte est de 0 franc. Hein.
Zéro wu lan?
Non, mais bon, je t'explique.
Xam naa dafa juum.
Non, non, non. Effectivement, loolu la def, le compte est de 0 franc. Mais sûrement, non, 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 jarul ngay jaaxle. En fait, xam naa sûrement compte bi dafa gëj a am ay mouvement. Donc, xam nga bu gëj a am mouvement, banque bi day jël xaalis bi liggéey ci. Donc, sûrement dinañ ko delloowaat. Loolu moom jarul ngeen ci am benn.
Waa ji suur bukki sulu bukki lay def, suur bukki sulu bukki lay def. Booy gis nga Sénégal amul benn banquier bu am xaalis. Liggéeyu banquier amul xaalis, banquier salaire la am. Mais ñu ci bëri Sénégal, bu nit ñëwee sax ne leen je suis un banquier, banque laay liggéey, nga foog ni waa ji il est riche. Non, il n'est pas riche, salaire la am. Te salaire am boobu mën na yegg 300 000, mën na doon 500 000. Il n'est pas un multimillionnaire parce que ce n'est qu'un simple employé ci banque bi. Du moom moom banque bi, banque bi moom moo ko créé, employé la fa. Te yéen ñëpp gis ngeen Khadija bi muy séyal, Khadija mi ngi koy bëgg a rey temps yi. Khadija mi ngi koy laaj ay millions. Kii fan lay jëlee ay millions yi mu jox Khadija? Kii fan lay jëlee ay millions yi mu jox Khadija? Kii salaire am dafa yegg ay millions. Ci diggante bi Khadija encaissé na fi 8 millions xaw ma ay quelque, sûrement ci compte banque Birane bi la seconde rek quoi.
Kiki sàkk.
N'importe quoi.
Jot nañu waxtaan ci li
Yow tey moom fekkuma la ngay wax téléphone, tey moom yaa ngi liggéey normal.
Anta, yow lan moo tax nga mën a tooñ yow? Li jamono bee ko laaj te yow tamit l'essentiel maa ngi def sama liggéey normal kay, lu ci nekk.
Waxuma la lool. Waa Asi nit a lëndëm. Man de li ma doon wax si temps aan ak Mati Rose yëpp teg naa si sama bët. Ñii nekkate gëmuñu dara, seen bopp rek lañu.
Waaye yaa ngi soog a yeewu yow. Yow taa ana xanaa xamul ne pas as la doon bluffé, waaye xoolal kooku bu tëdd nelaw la, gëmul dara.
Asi baa xam nga ni gisante naa ak sama yaay.
Ok, dañ ko Dañ ko complot.
Sama yaay de woo naa ko wax ak moom. Waa Asi, yow tamit, yow lan moo tax waxuloo ma ni yow ak sama yaay da ngeen di déggante?
Kan moo la wax loolu yow?
Asi nag arrêté, sama yaay wax na ma lépp, nee na ma daal yaa ko fi nekkal, lu fi xew suba ba ngoon jot yaa ko koy wax.
Waaw Anta, lan moo tax taa Hadija moom mu wax la loolu te naw naw bu ma ko wax kenn, na yem sama diggante man ak moom.
Waaye yow tamit sa mission daa réussi.
Nii laa ko xamee woon, nii laa ko xamee woon ba fu ñuy mujjee Khadija moo ko infiltré dugg ci biir kër gi, nii laa ko xamee woon.
Dafa kontaan ci liggéey bi nga nekk di def ci kër gi. Waaye yow fan ngeen xamante sax yow?
C'est xam nga dafa am jour bu mu fi ñëwoon ñu seet si taa Ana.
Waaw.
Ci laa ko gis rek bëgg ko. Un jour ma génn tase moom si biti, mu ne ma naa ñëw këram.
Ah, moo la wax lool?
Waaw, léegi bi ma demee nag moom mu ne ma xoolal, damaa bëgg nga ñëw ma fay la xaalis bu bari nga ñëw.
Yow yaa bon. Yow Asi, lii nga may fayee tey.
Yow mën ngay piège.
Ban piège? Yow tëjee sa gémmiñ ba nga wax fi. Yow doo nitu dara.
Yow mi di tabax.
Oh boy, Khadija du mës a bàyyi. Ah damn boy. Il faut ngeen xam ne Khadija genre jigéen boobu la, jigéen la boo xamante ne dafa am problème kii.
Hey Toyota, set my temperature to 71.
C'est une femme vraiment aigrie, hein.
Setting the passenger.
Li ci gën a garaaw mooy ñii ñoom famille bi ñoom defuñu ko dara, dañoo ñëw rek sëy si ci biir kër gi, dañoo ñëw sëy ci biir kër gi. Yow nekkatoo ci biir kër gi, sa sëy tas na kay, mais pourquoi mënoo génn ci vie wu nit ñi? Sincèrement, Khadija, c'est une aigrie, hein, c'est une femme vraiment aigrie.
Nail fungus won't go away.
Li ngay wax nii wax ko daanu ci charrette la pour yow, ñun dañoo dof wala amuñu xel.
Mademoiselle Seck, oui, man, franchement, je me permets pas de me parler.
Waaye noqul fële, lu ko neex lay waxee ak yow. Man banque bi damaa sekk ak moom muy jël xaalis sama compte di ko liggéey, damaa lebal ak banque. Ma ni sama alal da ngeen koy génne wala ma yóbbu leen fi ma xam ne doone benn.
Non, dafa nag Bilian Bira, yow client bu fidèle nga ci banque bi. Yàgg na noo liggéey rax ci dolli. Yaa ngi dégg, banque bi yàgg na la jox xaalis ngay def ay business. Loolu du dara, dinaa ko man xoolal, jaru nga ci jaaxle, man dinaa ko vérifier et bu soobee Yàlla sa xaalis dinañ la ko delloo.
Ba da ngeen di jël xaalis sama compte doole ma tàggu.
Ah waaw, yéen ba ngeen ko xamee xaalisam dërëm waru ci woon manqué.
C'est juste que dafa gëj a am mouvement.
Waaw, léegi li ñu bëgg lenn rek.
Mais lii bëri na. Système bancaire arnaque yi Système arnaque bancaire yi bëri na au Sénégal.
Tiireel ñu ñun relevé bi ñu yóbbaale ko.
Ah, ñu ci bëri ci yéen boo leen seetlu bu baax sax, 90% des banques au Sénégal, ce sont des banques étrangères, du ay banques yoo xam ne ay sénégalais ñoo ko moom. Mais léegi tey sénégalais bi ñëw di fa denc xaalisam, début bi laataa mu fay denc xaalisam rek, déjà dañ koy signaloo benn papier boo xam ne papier bi guddal na la ko benn gudd boo xam ne nit ki du am temps wu lire ko ci moment bi mu taxaw foofu nag. Foofu la piège bi nekk. Maanaam bis booy dugal sa xaalis amul benn problème de, mais bis boo paree pour vider sa compte, déjà dafa am pourcentage boo xamante ne banque bi daf koy téye. Je peux dire benn 30% wala 35%. Loolu xaalis bu bare bare la. Mi ngi mel ni tey jii sa compte bancaire 1 million nekk ci, nga bëgg retirer 1 million, banque bi daal naa noo mënul nekk. 700 000 yi rek nga mën a génnee, mais 300 000 francs yi banque bi moo ko moom. Waa léegi yow, comment se fait-il yow nga jël sa xaalis dénkaane ko fenn pour ñu téye la ko? Léegi téyel bi ñu lay téye sa xaalis, yow xaalis boobu mënul nga ko téyel sa bopp, parce que déjà fi nga ko dugal ci banque boobu rek amul benn intérêt. Ñoom ñooy jël sa xaalis, ñoom ñoo ciy liggéey di ci doon ay milliardaires, yow doonoo milliardaire. Sa xaalis boobu noonu, xoolal, su ci 1000 francs manqué li nga bëgg retirer, su fekkente ne 1000 francs daf ci yëpp te 1000 francs yi nekkul ci compte bi, duñ la jox sa xaalis. Banque yi duñu maye, duñu saraxe, mais ñu ci bëri si ñoom ci xaalisu client yi la ñuy doonee ay multimilliardaires. Mais léegi bu bés ñëwee nga bëgg retirer sa xaalis, la naan dafa am pourcentage de 30% bu ñu ciy téye. Loolu nag déjà arnaque la bu rëy a rëy biir Sénégal.
Naa loolu mën a nekk.
Non, présentement ça va être compliqué parce que réseau bi depuis ce matin normal.
On va attendre.
Mademoiselle Seck, xoolal Birame.
Ndaw waxoo fi dara. Man li ngay wax nii di dugg fii génnee fële. Magum jëmm du liggéey alalam dugal ko ci compte am, ngeen ñëw ne fourage la fa ne, ñëw naan ko compte bi zéro fa ne.
Ba léegi waxuma ne dañ ko ne fourage, c'est juste question de vérification. Ñëwaat leen ma régler loolu. Loolu jarul ngeen ci am si gisàkk.
Monsieur Ndaw, on n'a pas le temps di dem di ñëw di jaabante fii nii ci loo xamante ne ñun ñoo ko moom. Soit dañu koy xoolal wala papa ñu dem xool beneen solution bi dem ci directeur bi.
Xam nga nu ñuy def, man lii may yëg nii du jàmm, man ab njublag laay sentir ci mbir yi.
Fi njublag am.
Xam nga nu ñuy def, jox ma sama carte. Fatima, jógal ñu dem ci directeur bi.
Birame, wuy ma, lii jarul dem ci directeur bi. Yow ma digganteeg yow la, dinaa ko toppatoo, je vais régler ça. Xoolal réseau bi buy normal ma lay tirer.
Yow ab bandi, ab bandeer yi nga may jaay, maa la gën a wuyu, ci dëkk bi laa dëkk, ci directeur laa jëm, xam naa kër gi.
Birame, jarul dem ci directeur yow tamit.
Merci.
Yow jour bi nga dugalee Khadija sa àdduna nga xam ne yàqu nga. Barki Seydina Muhammad. Gis nga booy, il faut que yéen góor ñi ngeen nekk nit, il faut que ngeen nekk nit. Yéen ñu ci bëri si yéen da ngeen am problème vice, ñu ci bëri si yéen da ngeen am problème xemmeem. Gis nga su ngeen dundee xale bu jigéen bi yëfu xale, seen xel daf ciy nekk. Su ngeen demee ba ay at ci kanam ba ko beneen góor ñëw jëlee si yow, da ngeen am benn problème égo boo xam ne du ngeen bëgg abandonné. Yaram baax kii bu fekkonte ne jigéen bu baax la, jëkkëram teg ko dans toutes les conditions, dina toog ci biir néegu sëyam. Mais yow kii lu bon lu ne def na ko. Yow déjà kii rek déjà waru doon jigéen boo wóolu sax, parce que bépp jigéen boo xamante ne yow ba nga koy ëmbal dafa am jëkkër, kooku bul ko mës a takk ci àdduna, du jigéen bu baax, du jigéen bu baax. Sëñ bi kii ci Khadija daf la teel a woon signe yëpp, signe yëpp la la wan. Waroo ko woon mës a takk ci àdduna. Léegi sa àdduna yaa ngi door a tàmbali, gisagoo dara sax. Khadija rek ngay dugg.
Non, Amath Ndaw nag Fii la la Yàlla doon xaar.
Eh, fu ñuy mujjee, moom moo ruiné compte banque bi, mais moo sàcc xaalis bi. Fu ñuy mujjee.
Yow nga wax mu leer, Khadija moo la yónni si kër gi.
Kii ah si sama jour.
Dara yow yaa bon. Ah, yow ñëpp wax, ñëpp wax, kër gi ñëpp wax. Ah, kii dafa bon, changé ko, kii dafa bon, changé ko, ñëpp di wax. Ma jàpp ne rek sa jikko la. Yërëm la te Yàlla rek a tax. Nga ñëw jooytu ma sa situation, yow amoo sax jom. Nga ni ma sa yaay dafa feebar. Naa la suturaal, dimbale la nga liggéey te Yàlla tax. Dëgg te yow lu bon li moo la andi woon si kër gi. Eh, xoolal, jëlal say bagage te génn si biti. Jëlal say bagage te génn. Tout de suite, yow kii dama woo police yéen.
Kii ah, dañ koy livrer police. Dañ ko livrer léegi.
Xoolal, bu ñu génn dégg. Da ne say bagage si njekk ba génn sama kër.
Non, mais je suis pas surpris, man xamoon naa ne depuis le début dañ koy yónni, man xamoon naa bu yàgg dañ koy yónni.
Ni sa jabar ñëw taxaw ni sa kanam. Non, franchement, namoon naa li. Non, gis nga sama yaay xamul sax li mu def. Gis nga kii su ma ko ñaanalee du xam sax li koy dal.
Mais bu ñu ko ñaanalee, parce que man mii loo ma namm benn rek namoon naa la ko fukk. Damaa bëggoon ñibbisi de, ma xamul woon nu may def rek parce que jël si ñu ma.
Mais dara soo ko defoon tam dara du la si fekk. Non, tu sais, la maison était tellement vide sans toi.
Ndeysaan.
Non, manqué woon nga fi ah.
Et tu sais bébé, je vais te dire quelque chose. Xam nga ay dispute manqué ci couple ndax bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Et je te promets que désormais je ferai plus attention à certains détails. Et que tout ce qui s'est passé, wax dëgg Yàlla, c'est entièrement de ma faute.
Yeah, te sincèrement situation bi bu jaaree sax léegi dina gën a nekk nit ah. Dina gën a nekk nit. Chaque jour ma wax ko, góor moom boo waree jël décision yi fu góor rek jël ko quoi, parce que jigéen soo ko bàyyee ci li ko neex rek, su yàggee booy dootoo ko mën a yilif de. Te sûrement décision bi mu jël génn ko këram, décision bu baax la, xale bu jigéen bi yeewu na ci.
Maaleykum salaam. Man de rajo laa doon dem ba télé.
Mbeg mboo. Da nga def.
Ah waaye yow. Booy génn di dem dooni maa ngi dem. Man ma làmb laal dajuma dara. Boo yeexoon tuuti dama génn ci mbedd mi dem defi communiqué ni sama jabar ja réer na. Ah, booy dem del tàggoo yow tam. Ah, tey de kontaan nga. Ah. Boo demee amati jotati topp xaalis de. Boo demee seen natt yooyu nga teggeeti.
Man li ma teggi moo dàq natt ci.
Est-ce que demul def résultat? Parce que temps yii passé yëpp mi ngi doon faju ah, mi ngi doon faju toutes ces semaines passées, xaw ma mois yi passé, pour bëgg am doom. Est-ce que du loolu la ñëw di ko annoncé?
Ay Thierno, Yàlla mooy buur.
Ah. Eh yow nag soxna, wax ma la xew nag, sa kontaan gi ëpp na de.
Thierno, waxal alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Thierno, waxaatal alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Wax ko ñetti yoon.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Wallaay jërëjëf, téyel.
Lii lan la?
Ay Thierno, téyel.
Waaye soxna, man boo may joxe kayit naan ma jàngal, xanaa da nga may rey. Man damaa xam dara ci kayit. Man ay kayit dama caa xam dara.
Thierno, li ñu yàgg bëgg, ma yàgg ko wut, yàgg ko ñaan.
Waaw.
Muy doom.
Aha.
Ay waay Thierno, dama am.
Eh, bul ma wax lu neexee nii, bul ma ko wax kat.
Nga Jaañ.
Yeah, xam naa sûrement loolu la war a doon ah, loolu rek la war a doon, loolu rek la war a doon. C'est que dafa bëri ay caprice quoi, jigéen bu bëri ay caprice la. Mais jigéen balaa nga koy takk da nga koy gëstu. Soxna Diagne dafa am ay, mun naa ni dafa am ay, nan laa ko mën a waxee, dafa am ay erreurs yu bëri yu nekk ci moom quoi. You know what I'm saying? Elle n'est pas une femme parfaite nag, loolu d'accord naa ci, parce que amul benn nit bu parfait, mais dafa bëri ay erreur quoi, dafa bëri ay erreur,
La ilaha illallah. Cey.
Bëri ay défaut quoi.
Lii kay jar na kontaan.
Mbégte mi ñemewu ma ko sax ki bu ma man sax su ma kontaanee ba sax pour man sax day yàqu.
Ay waay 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 waay, Yàlla waay.
Wallahi Yàlla muy
Ah, gis nga de, Yàllaa ngi nii de.
Man nag dafa am lu nekkoon sama xel. Donc après tu me diras ce que tu en penses.
Lan la, dis-moi.
Xam nga yow am nga ay compétences, donc macha Allah, dama bëggoon daal nga ñëw rejoindre équipe bi. Oui, liggéey, pourquoi pas. Dëgg la, toog ci kër gi toppatoo sa jëkkër, tout ça c'est bien, mais aussi épaule ko ci activité am aussi, su ñu ne nekk day gën a neex rek.
Tu sais chérie, li nga ma wax nii, mënoo ma wax lu ko gën a neex. En plus tu sais que man j'aime travailler.
Bu fekkee dama la ci nar a dimbaliwaale, mais c'est encore plus, c'est mieux.
Waa léegi kañ ngay commencé?
Suba.
Suba.
Soo bëggee suba ma commencé. Mère sama xarit la léegi, xam nga moom amul problème, dina ma comprendre, day nangu.
Loolu moom am na, sa xarit la te nee naa ko nag di tudd nangu na sama place. Non, yow mère yow la gën a bëgg.
Sama xalaat.
Bu yàgg doo bàyyi.
Yàlla lépp looy muñ di ko muñ, Yàlla dina la ko jox. Day yàgg rek waaye Yàlla dina la ko jox. Tey bis baa ngi nii.
Lay li ñaan rek lu jot Yàlla def.
Walla ma nga noonu, jeex na.
Lu jot rek Yàlla def.
Jeex na.
Thierno, ak lu ma dégg ci àddina, Thierno.
Amul solo, jeex na.
Thierno, lu ma def.
Ah.
Ñu féetale ko foofu. Soxna Jaañ dafa soxor.
Waaye yow wan.
Parce que du yaay musul nàmpal. Soxna Jaañ ne fa iñaan.
Waaye yow déedéet.
Ndax du jur dafa jaasit.
Xoolal, xoolal, xoolal.
Lu ne ma dégg ko ci sama biiri mbokk, ci sama biiri famille, ci sama biiri xarit.
Waaw, yooyu yëpp jeex.
Samay àndandoor fu ma toog sa jotaay loolu lañ may jëwe.
Ma ne.
Ndax musuma am doom, munuma.
Léegi nag yow na la leer ne yow rek nga pare, dina gën a génn ay caprice am. Bari ko ci dina gën a génn ay caprice yu jigéenam nag. Jigéen bu ëmb rek rek nga dee, rawatina bu mës a ëmb, dina gën a génn ay caprice.
Wanta, ak looy def nii?
Bagage Jajaay de, kiiwu Jajaay de laa doon kii nii xool ci di ko xoolaat.
Néegu Jaja nga nekk di xool. Oh, mais yow, ça veut dire que tu es vraiment en train de faire ton deuil. C'est bien. Tu veux que je t'aide?
Non, merci.
Ah, d'accord, kon maa ma dem toog mais mun dégg wuy wati
Non. Jaja, il était tellement ordonné.
Non, Jaja moom ordonné ci moom la fekk baax. Est-ce que xam nga ni à chaque fois su ma duggoon ci néegam wala du ma fekk dara luy traîner, c'est-à-dire tout était à sa place, le lit était carré, tout était vraiment bien, franchement.
Ok.
Macha Allah.
Walla baax. Mais daa mel ni li sama papa doon woon. Yaasa ginaar.
Yaasa ginaar. Ah, sa papa as bëgg na yaasa ginaar.
Bu bëri
Maanaam dinaa ber sama togg bopp. Mënuma nekk ci kër gi ba pare ñu may mbugal.
Toog.
Waaw.
Waxtaan leen ba juboo rek nag, man moom xajuma seen diggante.
Yow da nga def fi.
Oui, c'est pas un truc.
Amath, xaalis bi ma la waxoon pour nga jox ma ko, sama xarit bi boobu ba léegi muy maye woo, man duma xam sax lu ma koy wax. En plus yow kañ nga ma daan dig xaalis muy traîner ba léegi?
Khadija.
Hey, God damn. Yàlla suñu borom. Yow Amane Ndao yi a ngi dund ay affaire de nu mu tuddati waaye amour d'enfance, te kii mi ngi dund affaire de xaalis. Mais loolu la mën a nekkee tamit. Yow nan nga mën a gëmee ni que kii sa amour d'enfance la ba léegi? Vraiment Omar, yow ñoom Amane Ndao, xam Amane Ndao, man yaa ma gën a dal xel nag quoi, sincèrement mère, yow yaa ma gën a dal xel. Yow mi fekk jigéen boo xamante ni temps xale ngeen doon nekk, mu ba ay la fi dem uti jëkkëram, dugg ci sëy bi tey fa 25 ans de mariage, jur fa ay doom. Non, ndiga yow yaa waye di dëgg dëgg dëgg, yaa waye di. God damn. Leen góor fanaanoo 25 ans, yow ba tey kon yow seexlu woo quoi, yow 25 at ba nga naan ay sama amour d'enfance la jël ba. Amane Ndao, Yàlla Yàlla defal jàmm, Yàlla Yàlla defal jàmm.
Xanaa boo ma xoolee sax xam ne dama nekk ci ay jafe-jafe. Ah, Birane ngi nii di indil ma ay problème yu kenn xamul. Léegi su porté plainte banque bi, man fu ma jëm?
Amane Ndao, li may wax lan la jotee xaalis bi nga ma war a jox?
Xam nga Khadija, la laa la yëgal yow, kon li ma lay wax ñoru la. Ah, man sax xam nga lan, dama amatul xaalis bu ma la jox. Compte Birane yëpp ak compte jàmbur yi nga xam ne nekk ci banque bi yëpp vidé naa ko ngir def sa bànneex.
Waaye léegi nag fii ngay xamee ndax amour d'enfance la wala du amour d'enfance. Maanaam sax wax ji dama amatul xaalis bi ma la jox. Yow fii ngay xamee ndax amour d'enfance la wala du amour d'enfance, bro. Yow kii déjà rek premier jëkkëram bu mu amoon foofu mbëggeel mosu am. Lii ay wax chaque fois ne jigéen di nga ànd ak moom te doo ko xam. Yow ay affaire de mbëggeelu xale nga fiy wax, bro. Yow loolu ay mbëggeelu xale la. Sûrement boobu elle n'était pas mature, tu n'étais pas mature.
Mais jigéen bu màggee day am ay bëgg-bëgg, xelam day gën a yaatu. Nga foog ni kii dina màgg dem ay doomam toog di dundaat ay affaire du mbëggeel, amour d'enfance. Yow doo nekk nit. Nga ñëw naan ay affaire amour d'enfance, foo ni moom day ñëw rek dund ak yow noonu comme temps xale te Yàlla tax foo ko yóbbu mu dem. Yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp saa waay. Dama ni kii su amul woon benn jafe-jafe ci biir néegu sëyam, doo mës a nekkaat ak moom. Vie bu confortable la doon wër. Vie bu confortable boobu noonu tax na mu rey sax ay nit, tax na propre doomam génn ci àdduna ndax vie bu confortable bu mu doon wër. Ko nga foon di ko indi fii sa biir appartement bu xat bi, ñëw naan ay da ngay dund ak moom ay affaire ay mbëggeel ak je t'aime toi et moi, dund loolu de. Fii nag ngay xam ndax amour d'enfance la woon wala doonu ko.
Quoi, franchement, ça va.
Yow da nga neex, yow am man ndaw, yow da nga yabaate. Nga ne amatoo xaalis boo ma jox dans tes rêves. Xaalis bi ngay lijjanti teg ko ci sama loxo par A ou B. Est-ce que dégg nga li ma wax?
Da ngeen di nekk ak jigéen, xamu leen sax kan mooy jigéen. Benn jigéen pour nga mën ko yor da nga koy xam. Ñi ci bëri ci góoru sénégalais xamuñu lan mooy la nature de la femme, dañ ko tëlee xam. Ñu ci bëri ci yéen xamu leen lan mooy jigéen, ni ko Yàlla bindee ngeen xamul. Booy jigéen mën ngay fanaan ak moom sax, elle est très dangereuse te xamoo ko. Barki Seydina Mohamed laa la wax. Jigéen rek la Yàlla may muy jooy di reetaan en même temps. Yàlla may ko benn benn xeet ci kaw suuf, jigéen rek moo ko am. Jigéen rek ngay am ak moom problème muy jooy ba pare di ree. Jigéen rek ngay am ak moom problème muy jooy ba pare ci biir jooy yi xola mi ngi lay fexeel. Jigéen ngay sëyal 25 ans am ak moom ay doom laax, benn doom nga ci jur te mosoo koo xam, benn doom nga ci jur. Jigéen mën na sëy ak góor di fanaan ak moom pendant des années, di ëmb di wasin, te barke alxuraani karim amul benn sentiment ci waa ji. Jigéen mën na dugg ci biir sëy faj mer moo tax mu dugg ci. Yow tu n'as rien compris. Mën nga ko sëyal 25 ans, bés ñëw mu am situation daje ki mu njëkkoon a bëgg, barke Alxuraan daf lay mooy ak moom. Nga ñëw naan may amour d'enfance, amour d'enfance, tu n'as rien compris. Kii mësul doon sa amour d'enfance, mon frère.
Wala rek ñu xool nu ñu def.
Xool lu ñuy def mooy lan ma fi indi? Xool lu ñuy def. Ah, la nga bëgg a wax foofu?
Ñooy fàtte dossier bi Pa As doon kii.
Waaw.
Lii moo ko retrouvé mu kii.
Ah, lii lan la? Assurance bi?
Waaw.
Oh,
ay waay, maa ngi fatt. Sonn naa.
Ay waay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum
Maaleykum salaam. Baas.
Na ngeen def?
Ça va? Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Na ngeen def?
Kon ndekete moom durant tout ce temps là dossier assurance boobu ñu ko doon laajte ama ko, ndekete am Jaja la ko dénkoon sax quoi, il paraît. Te kooku génn na àdduna bu yàgg, ñu fekk ko ci ay bagages am.
La.
Alhamdulilah.
Ñëw ngeen?
Ñëw nañu, waaw.
Ah.
Waaw, ñëw nañu.
Alhamdulilah.
Taarikal.
Ba jàmm ngeen jëlee fee rek?
Ah, soxna Anna, man yëf yi daf maa mujj sax jële kaw.
Ah.
Waaw.
Ba jàmm.
Policiers yi daal nee nañu dañoo taal dépôt bi.
Lan? Dañu taal dépôt bi?
Dañ koo taal.
Taal?
Waaw.
Looy wax nii?
Du courant, du dara, dañ koo taal.
Ah, Jaañ naa, yow waxoo jàmm de.
Ah, loolu de lañu wax.
La ñu wax.
Ay as Jaañ, tooñ nañu la.
Waaye Yàlla baax.
Nata nag policier yi moom ñu ngi ci enquête bi actuellement. Ndax nee nañu gis nañu caméra surveillance yi, vidéo yooyu.
Ah, xool nañ ko.
Waaw, am nañu suspect.
Ah.
Waaw, loolu la ñu wax.
Léegi ñu jàpp ko.
Dinañ ko jàpp de.
Dëgg Yàlla, bu dee ñoom ak ñoom moom léegi ñoom lu ñu leer.
Waa ñii ni ma leen gisee.
Ay waay.
Ah, police Sénégal xarala nañu.
Ay Jaañ naa, tooñ nañ la.
Ah.
Dinañ ko jàpp.
Non, ñu koy nañ dalal suñu
Ñii ni ma leen gisee seen liggéey. Ñii ay jàmbaar lañu.
Ay man maa waaw. Ah
Kii bi ma doon wër.
Dossier assurance bi la. Moom mu ngi nekkoon si document Jaja yi.
Ah.
Waaw, assurance bi ñu doon wër boobu tey. Moom la mujjee gis.
Gis nga Yàlla, xam nga Yàlla lu baax rek lay def. Ah, soxna Anna, bàyyil ma yegg ci kaw.
Sincèrement lii waxoon naa ko, nee naa moom bu dee Yàlla fay na ko xolam rek mos a torox quoi. You know, moom ak nu mu tuddati waay, moom ak Ndiawar Diagne comme Yàlla ak Yàlla yi. Sincèrement quoi, kii moom lu doomu aadama mënti wax xam ne dimbali na ay doomu aadama yu bëri, borom xol bu rafet la. Mais Ndiawar Diagne gëmul Yàlla ci xaalis. Waaw, mais kii man je savais que ni lu mu yàgg-yàgg suñu borom dina ko génn ci problème yi. Mais avancé fii yambar bi xaw ma Amath Ndaw xaw ma naan ay amour d'enfance.
Dama ne la moom ngay jël teg ko sama loxo. Man sëyu maag benn góor bu pauvre, sëyu maag ku yorut. Li ma bëgg danga koy mën a faj, mënoo ko nga xool noo def.
War nañu def yow tam, yow mënoo bàyyi bu ñu waxee rek nga gaaw a mer. Ah, li lan ngay mer nag yow tamit? Xam nga lan la, franchement wax dëgg Yàlla Khadija, fi mu toll nii man wax amul ma la jox te tam li ngay wax nii man.
Wax ji bu mu sori, amoo loo ma jox. Léegi nii nga may may sama baat.
Khadija.
Déglu ma rek, déglu ma. Te gis nga baat bi bu daggee yaa may abal ca xaj fii sama kër la, sama territoire la, te yàgg naa la ko wax.
Waaw, wuy ma.
Falaa yem, bu ma laal.
Wuy ma, wuy ma, waaw d'accord, wuy ma. Bàyyi bu ñu waxee rek salaamaaleykum nga ne may ma sama baat yow tamit nag. Yow xam nga ne je ne peux pas vivre sans toi.
Man lii rek moo tax ma maye góor yambari quoi. Ba I don't know, bro. Yow mais tey leen seen affaire émotion yi fële. Ngeen naan ma ay je peux pas vivre sans toi. Waaye yow dama ni je peux vivre sans toi. Ok, ay baby soo ma bàyyee damay xaru, ma xaru damay dund. Ay soo ma bàyyee du ma am keneen. Soo génnee keneen dugg. Man nekkuma foofu. Seen esprit yu yambar yi ay je peux pas vivre sans toi baby, boo ma bàyyee damay naan géej gi damay xaru, waaye xarul sama yoon.
Loolu yow la rek.
Xaru man dinaa xaru ndax jigéen la.
Loolu yow la rek, man lijjantiwuma loolu, xaalis bi laa lijjanti.
Waaw d'accord.
Rawatina jigéen bu sëy def 25 ans, bëri ay guerre ba pare, bëri ay guerre ba ñibbi si am ay blessure, ah doon fa blessé de guerre ni ko gars yi di waxee, jur fa ay doom def fa 25 ans, góor fanaanoo ko sa moroom góor ni yow fanaanoo xale bu jigéen bi 25 at. Yow kooku len lan la soxlaati ci moom? Nga ñëw di rey sa bopp, nga ñëw di rey sa bopp naan ay da nga ay amour ak ay bëggee léegi lii Dakar bu sale ak Dakar bu bees boo ciy jël.
Waaw wuy ma léegi xoolal.
Marché bii nga fay dell ak Dakar yu sàlliwul. Man du ma reyante na Dakar bu ñu màcc ba mu sàlli. Ngay rey sa bopp. Dama wuti beneen.
Léegi suba incha allah dinaa lijjanti xaalis bi, soo bëggee sax ma tegale ci 1 million naa kontaanati nga.
Loolu de moom naam jàmmam da nga commencé yabaate di.
Oui, baal ma yow tamit, man yow laa bëgg, bëgguma ngay mer.
Maa yow sérieusement nii de toi à moi ba xel joxu la kenn.
Maa ndaw man guerrier laa la foogoon mais yaa yembar dëgg dëgg vraiment yembar nga.
Déedéet, sama joxuma kenn. Khadija la. Et c'est la raison pour laquelle Anta jóg dem yoonam.
God damn.
Yow ak sa état de santé tal nga nekk di fi sulli yeneen wax. Maty Rose, nekkal nit te nga rus sa doom ji nga ëmb. Doo bàyyi waxu Khadija, yow du ñëw rek nga ñambaas ko si.
Loolu ngay wax. Maa yow keroog fii laa toog ak Anta, man ak moom ñu nekk di waxtaan, on est en train de discuter. Tu sais ce qu'elle m'a dit? Mun ma oui, incendie bi nga xamante ne moo dal sama kaw papa génnew ma ci sama yaay. Je suis sûre que moom la. Lii la ma wax, c'est ce qu'elle m'a dit.
Anta wax lii?
Anta ma ko wax mot pour mot. Te bi ma ko waxee man dama ko ne clairement, ah sa yaay moom yaakaar moom mu def loolu, diggante yaay ak doom doo ci wax lu ñaaw, on est d'accord? Waa kay.
Mais Maty Rose, Anta bu demee ba wax lii am na fu mu ko teg de.
Du jigéen ñëpp de, du jigéen ñëpp, mais am na ay jigéen yu bon yoo xamante ne buñ bàyyantee góor dañuy gën a soxor, dañ koy yéene sax toroxtaange. Am na ay jigéen yu bon yoo xamante ne suñ bàyyantee góor dañuy gën a soxor.
Yow dafa mel ni da nga doon nelaw de.
Ah, maa ngi nii de, nelawuma sax, dama toogoon nii rek. Alors yow foo tollu?
Non, instant bi lépp mocc, lépp mocc. Oui, lépp mat na. Yow kay yaa si des.
Dégg ma bu baax li ngay wax.
Mani yaa si des fi mu toll nii. Régleel sa côté rek.
Xanaa xamoo man li tax ma wóolu la, man maa ko xam.
Yow maa ngi yow ñoo far. Ñoo bokk mbuus.
Yow Diagne dama laa teel a yërëm yow. Yow kii faram lay waxal nii de, faram wala jëkkëram rek lay waxal, ñoom ñaar dañ laa teg xel bu yàgg.
Nafi. Nafisatu.
Man damaa xam ci la nga nekk, maa ngi wax ak yow nga concentré wu sa téléphone.
Yow cible bi nga xamante ni bii depuis des années maa ngi koy topp. Et c'est le moment de frapper.
Ban cible?
La famille Diagne.
La famille Diagne.
La famille Diagne, oui. Xool naa leen depuis temps yëpp, ci loolu laay liggéey. As Diagne. Moom c'est un sage quoi. Il n'est pas trop dans les mondanités. Nit ku intelligent la ba pare aussi dafa dal. Il est très bien entouré.
C'est leneen.
Waaye c'est leneen. Donc cible boobu xool naa ko mais day xaw a difficile. Y a l'autre Modou Diagne, te Modou moom temps yi sax mun nañu wax ni yorul, mais ki ma ci gën a ciblé, Ndiawar Diagne. Il est très farfelu.
Xam nga Ndiawar Diagne dafa ñeme jël risque ci en matière de business.
Ah boy.
Mun naa wax ni jamono bi jabaram ju ñu yoroon dañu am problème. Ba déjà sax dañu divorcé. Ce qu'on va faire mooy nga approché ko, mais nante nga xam nga li ma lay wax, yàgg nañu teg ay affaire.
Waaw, mais comme ba fan?
Mais su jaree mu takk la, mu takk la.
Man nag parfois je me pose la question, yow, est-ce que tu m'aimes?
Billaay, ni laa ko xamee woon. Je savais que ni ñoom ñaar dañuy génn, jëkkër ak jabar lañu wala ay far ak gel. Lii am na Sénégal de, sama gars yi, lii am na fépp. Te passé ba ma ñëw ni chronique wax naa ko, nee naa man li ma ci gën a yéem mooy comment ça fait-il yow nga am jëkkër ba pare dem lijjanti sa jëkkëru bopp mu lay fanaanoo te sa jëkkër vrai bi amu ci problème.
Yow mën nga supporter keneen di ma takk pour un simple deal?
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, maanaam beneen góor di ko takk di fanaan ak moom. Lii moo lay wan ni waa ji moom yoonam nekku ci loolu. Waa ji business xaalisam moo ko intéressé, bëggantewul, du góor bu am sentiment. Gis nga góor bu attaché wul ci jigéen nii lay mel. Góor bu attaché wul ci jigéen intérêt lay jiital.
Parle de business, tu me parles d'amour.
On parle de business mais
Lii c'est juste un contrat pour un laps de temps.
Mbëggeel ak amour du benn. Góor ñu bëri foofu la seen faiblesse nekk. Il faut te mbëggeel mbëggeel la, amour amour la. Bàyyi leen seen jikko yambar yi ngeen doon. Góor bu yambar du yegg fii. Ok, adduna bi fonctionné wul noonu. Soo bëggee réussir ci àdduna da ngay teg affaire sentiment fële, sentiment émotion dem ci góor, ça ne marche pas. Ay affaire yambar yooyu, ay bëgganteeg nobante, tulli leen ko fële boo leen bëggee réussir. Loolu taxul benn góor tekki. Am ay mbëggeel.
Takku la pour ay takk, mais defal li ma la wax. Wala léegi da nga nekkatul ki nga nekkoon.
Jëlu ay milliards nga may wax wala?
Je te parle de beaucoup d'argent.
Non, si c'est ça, je suis preneuse. Sincèrement.
Maa lay soog a xàmmee.
Ajana, ajana.
Ajana yow kii di sa
Yaa ngi wax téléphone rek, yaa ngi téléphone bi. Jugal nga may ma ndox mu sedd ma naan. Jugal. Ay ajana.
Pour man ma jóg ma may la ndox nga naan yow. Yow xanaa da nga amul ay loxo? Da nga dégg ne man sa esclave laa wala sa xaj?
Allahu akbar, la hawla wala quwwata.
Dof xanaa.
Nafi, jugal nga may ma ndox ma naan. Nafi, jugal.
Ndiawar Diagne, dama ne la. Waaw. Man la Nafi lum. Waaw. Dofuma dina jàpp ma. Dama ne la am nga ay loxo, am nga ay tànk, demal nga wutali sa bopp ndox moo naan. Du man maa la koy wutal.
Ci Nafi la.
Waaw.
Bu fekkee ne daa am looy laal wala am lu la laal, wootee seen kër léegi ñu indi la loo diwoo, loo sangoo, nga suuru. Nafi, am na lu dugg ci yow de.
Xam nga fi mu toll nii lan moo may feebar? Sa wax ju bëri ji.
Ah.
Njawar, bëri nga wax. Njawar, dof nga. Njawar, dama bëgg nga may ma sama jàmm te xam la laa bëgg. Wax ci lu koy gàttal ak lu koy guddal.
Waaw.
Ma bëgg nga may ma sama baat te léegi lay doon.
Turki jàmm.
Waaw.
Ma may la sa baat.
Waaw.
Lii sama yaay laa koy wax, yaay.
Laa koy wax.
Yaay ñoor.
Non, man Ndiawar Diagne baatu yaayam bi dina ma rey quoi. Man kii dina ma daj de. Ay Ndiawar Diagne liñ ne nii mu ne yaay. Xaaral ma xool ma sama lii daj na sax sama écouteur bi. Non, man Ndiawar Diagne day rey nit. Nee na yaay.
Yaay. Yaay kaay. Ah, Baye Moulay. Baye Moulay.
Waaw.
Kaay leen. Baye Moulay. Ñëwal.
Lii sax a baax.
Waaw.
Kon ñëpp ñu ñëw.
Yow defal ndànk rek.
Kon ñëpp ñu ñëw seede ko.
Baye Moulay.
Qu'est-ce qui se passe ici?
Baye Moulay. Yaay joor, déglu leen kii. Kii dañ koo sensé.
Dama ne la ginnaaw woo nga sa baay ji, woo nga sa ndey, bul bàyyi kenn, wool sa frère bi, wool ñëpp ñu ñëw taxaw.
Loo bëgg?
Yow yaa ma taxi woon.
Ma fille chérie.
Waxal kii mu may ma baat, man soxloo ma débat. Soxloo ma débat, dama bay sama baat.
Turki jàpp.
Nafi, Qu'est-ce qui se passe ici?
laa wax.
Coow li lan moo xew fii?
Nafi, yow yaa ma wax lii. Nafi, yaa ma wax lii yow Nafi. Nafi, kii yow la. Kii daal ñëw naa fekk ko ci biir néeg bi. Ma ne ko àjjana, mu ne pat. Nafi, mu ne pat. Toog ba saag ne ba xëj ma ne ay yemb ci sama kaw. Kii daal lii la def.
Ndiawar Diagne, sa wax bëri na.
Waaw Nafi, yow
Ginnaaw non, Seydou, waxuma ak yow. Yow dama la classé, man du ma wax ak sàcc.
Seydou.
Bul wax ak man.
Waaw.
Mais ma fille, qu'est-ce qui se
Waxoon ne man dinaa toog ci kër gi di la gardel ay mbott, di garder sa yaay ju réew ji yow di.
I Eh, bàyyi ko lay kii lu
I bu noo xar suuf si. Man pour yéen man dama tal say man. Man dama tal say.
Loo bëgg yow?
Eh, may ma sama baat laa bëgg.
Nafisatu, man naa bañ.
Waaw, lan ngeen jote sax?
Xanaa doo góor yow.
Ah yaay, Mais baat kay bu dee am, day fekk ngeen xuloo.
Waaw.
Xeexoo. Tooñante.
Waaw.
Waaye man defuma la dara. Nga xëy na may ma sama baat. Maa bañ.
Mi ngi nii nag. Ki yey Nafi nag.
Nafi, maa bañ. Maa lànk.
Yow de xanaa doo góor.
Maa lànk.
Dama ne la, bu dee Jaañ nga sant te doon góor, may ma sama baat léegi laa la wax.
Maa lànk.
Mais Nafi, yow lan moo la dal? Qu'est-ce qu'il y a? Lan moo la dal, Nafi?
Walaay man dafa la nekkuma ci théorie yi. Taluma ko sax. Taluma ko waay.
Kii bëggantewul yow, kii xaalis lay wër nga naan ma bëggante. Kii daa mos a bëgg Ndiawar Diagne mi. Xam naa ni nekk bi Ndiawar Diagne doon nekk ak moom guddi sax da ko doon muñ, day yeewu suba xol bi tàng. Daa ma bëgg kii bëggantewul de, kii koppar lay wër.
Rek. May ma sama baat, Ndiawar Diagne.
Maa bañ. Maa lànk.
Yaa ñàkk fayda yow. Waxal sa lii mu may ma sama baat laa wax.
Wala boo ko Boo ko waxatee man noq la ni kii sa morom nga ne koy.
Bu waxal man.
Seydou.
Seydou laal ma.
Ëpp naa def Seydou. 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 Seydou calme, Seydou calme.
Yow da nga neex yow.
Seydou calme, Seydou calme.
May ma sama baat, xaw ma Seydou calme ngay mel ne rëbu.
Yaay kii li mu nekk teyu ko de.
Yow yow.
Day ko laal de.
Moo ko tey ak jàmm ak salaam.
Nga ne ku ne.
Moo ko tey mi ngi nii nag, ki yey Nafi nag. Bii woon ci biir néeg bi ak bi ci biti, man bi ma xam mi ngi nii yow ba ca biir.
Chance. Kii dama koy defal bagage. Yéen
Xanaa defalati.
Dañ la fi rey.
Yéen da ngeen a doxal.
Xanaa defalati.
Dama ne la.
Nafi.
De toute façon sama mayu sama baat. May jël samay bagage génn kër gi te tey ngeen may gëj a gis.
Yow kii ay may ma sama baat ak mayu ma la sama baat, loolu ça ne veut rien dire. Kii sëy bi daf ci nekkoon loolu sëy bi ñor ko de. Xoolal même boo ko mayul baatam da koy jëlal boppam. Bu sax soxna sa bopp. Ndiawar Diagne, yow li nga dugg soo koo xam.
Yow xam nga ne danga ma may sama baat ci nii wala ci naa. Waaye yow merde.
Waaye ku may ko baat waa yow. Yaa ba dama sa nekk, dama sa nekk.
Waa bàyyi ma laaj. Yaay, waa lan moo xew? Yaay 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 jël
Yo boy, série vraiment intéressant. Série bi ngi door a dóob. Série bi ngi door a dóob, man. God damn. En général sax man Choumi di may ñëw di chronique mu yàggee nii guddee nii, mais tey série bi dafa neex quoi, dafa bëri ay séquences yu intéressantes. Yeah, sincèrement, mais man je suis pas surpris nag, ah, je suis pas surpris, man aw ma surprise. Soo ma bëggee dégg-dégg, man je savais que ni nii lay demee. Je savais que ni nii lay demee ba fu ñuy mujjee moog waa ji ay far lañu wala ay dañuy farante wala ñuy jëkkër ak jabar, parce que tey àdduna bi dafa toj léegi. Nit ñi ali jaral na leen lu ne, am na ay góor yuy bokk seen soxna sax xaalis. Yenn saa nga gis nit ku am xaalis xool jabaru jàmbur xemmem ko ñëw teg dil ak waa ji ak jabaram, ñoom ñaar ñu d'accord ci business lay doon quoi, contrat la. Boo waa ji d'accord borom alal bi di tëddee jabaram, jabaram dem di fanaani di ñibbisi pour muy indi dara ci biir kër gi. Lii am na Sénégal, ay mariage contrat la. I film yi ku góor ku xemmeem sa jabar xemmeem ko ba mënatul téye boppam ñëw wax la ko ne la mën naa leen defal lu ne, mais danga may bàyyi may nekk ak soxna si. Yow amoo ci problème, ngay bàyyi soxna si fanaani di encaisser ñëw di la verser. Prostitution déguisée la rek. Ay booy lu nekk nga ci àdduna bi, àdduna bi dafa toj de. Waaw, you know sama gars yi mi ngi noonu. Sincèrement mun naan épisode bu intéressante la woon quoi. Choumi TV di leen kontaanee lu bari doole. J'espère que analyse bi vous a plu. Série bi nag xam naa ne sûrement li des pour mu jeex bëreetul quoi, mais xam naa ne sûrement Ndiaw Diagne fi muy mujjee du neex quoi. Man j'en suis sûr fi muy mujjee du neex. Waaw, mi ngi noonu. Choumi TV di leen wax ne leen yéen ñi door a teew ci page bi laa def Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal, mais aussi damay waxtaan série Von Produit, série Xaaliso, série Timis ak série Bété Bété. Waaw, kon képp koo xamante ne intéressé na rek, dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois ngay jot sama information. Waaw, mi ngi noonu. Sûrement di leen jox rendez-vous, ma xool tey la lundi, peut-être xëy na d'ici demain wala après demain série Timis dinaa jéem a xool ndax dinaa def analyse. Ñi ngi jeexal weeru koor gi nag, sûrement koor gi benn fan wala ñaari fan moo ci des quoi. Sama côté fii ñaari fan moo ci des sama juma. Waaw, Choumi TV di leen souhaiter un très bon ramadan. Lépp luñ ci ñaanoon yàlla nañ ko yàlla suñu borom nangul, ñu koy woor ay déwén yu bare bare bare. Waaw, incha allah di ko tee bare, yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar incha allah. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Choumi TV xam naa sûrement après koor gi ni ma leen ko waxee woon rek, restez connecté, chaîne bi dina changer, am ay concept yu changé waat. Waaw, ci samay live yi nga xamante ne maa ngi ko doon def sama face to face yi. Waaw, sûrement toog leen xaar ko, incha allah dinaa ñëw waxtaan ci ngeen. Waaw, mi ngi noonu. Choumi di leen bëggee lu bari bari doole sama gars yi, di leen kontaanee, sûrement di leen jox rendez-vous d'ici bientôt. Waaw, di leen wax ni sama gars yi kontaan naa ci yéen, kontaan naa ci.
Ci yéen, di leen bëggee, di leen kontaane. Maa ngi peace and love, sûrement d'ici bientôt, incha Allah.